Ñoo ngi yemoon ak yéen ci daje bu mag boobu buur woote woon, te daje bi yàggoon loolu ngir lijjanti ñetti xale yooyu rek. Te ñetti xale yooyu buur soxla leen ci nguuram gi, ndax seeni baay ñoo àndoon ak baayam. Waaye Sonko Aminata Diop bi magum dëkk bi jugee ba wax ne Sonko pour mu am fit bi nga xamante ne baayam amoon na ko, te deret ji daw ci yaramu baayam daw ci yaramam ba mu nekk bañkat, il faut que mu dem ca xurwa xeex ak gaynde gi. Muy gaynde gi ñu leen waxoon ne moo tase woon ak yaayam jamono ji ko yaayam ëmbee. Yaayam bi mu ko gisee tiit ba aw fitam dem, ba pare mu màtt ko ci tànk yaayam, xel deret ju bari. Magum dëkk bi bi mu jugee wax na ne fit woowu jugee woon ci yaayam moo nekk fit wi Sonko waroon a am su juddoo. Bi mu màttee yaayam ci tànk tam muy Aminata Diop, deret ji xellee ci Aminata moo nekk deret ji waroon a daw ci yaramu Sonko ba mu nekk bañkat. Loolu mu perte nag ci jamono ji ko yaayam ëmbee moo tax mu judd amul fit ba nii nii Sonko moo gën a yambare ca dëkk ba. Sonko Aminata Diop pour mu mën a amaat fit, il faut que mu dem xeex ak gaynde googu. Gaynde googu di gaynde ak njottoor gi nga xamante ne saa bu génnee waxtu njolloor ba yuuxu, mbooleem kubéeru ndaalu nekk ca dëkk ba da nga yëngatu. Su yuuxoo fi nga taxaw da ngay dégg suuf si di riir ngir am kàttan gi mu am kàttan. Sonko mi nga xamante ne bi mu juddoo ba tey amul fit, melentaan sax ñemewu koo rey, xaj sax fu mu ko gisee day daw. Sonko moomu la ñu wax ne moo war a dem jàmbaarloo ak gaynde ga, rey ko, génnee xolu gaynde gi, jël deret ji diwoo ko ci yaramam, fanaan ca palaasu gaynde ga muy ca biir xurwa ba xëy suba. Fitam dina dellu si, deretu baayam dina dellu si. Ndax Sonko dina def loolu? Sonko mii, ah, nañ leen dem ba ci kanam. Foofu tam buur Màkkaan daan ne ko jërëjëf maam, li nga wax ci Sonko mii dégg naa ko. Sonko am na ndigal ci baayam nag, am na ndigal ci yaayam, am na ndigal ci man. Kon ndigal teewatu ko ci dëkk bi. Su ma paree dinaa jubli ci mbiram. Dina dem wala ma génne ko dëkk bi. Ñaar yooyu benn ci am. Di nga tàqalikook say mbokk génn dëkk bi, wala nga tàqalikook say mbokk dem xeexe gaynde gi, jéem koo rey dellu si. Loolu nag duma ci jublu léegi. Xaaral ba ma jublu ci sa ñaari nawle yi muy jëfe Yàlla ak ndono. Noonu buur Màkkaan daal di laajati magum dëkk bi ne ko maam, léegi ñaari xale yi nag, ñaari nawleem yi, jëfe Yàlla mii nga xamante ne dof na ba waa dëkk bi yépp di coow ak dofam, dof yi nga xamante ne téye nañ leen ca daaray dof ya sax, jëfe Yàlla moo leen gën a dof, ak ndono mi nga xamante ne nilaar bu bon la, soo ko jàngalee léegi bala ngaa xefa xippi mu fàtte li nga ko jàngaloon, moo gën a yëgadi ci dëkk bi, ñaaw na tam bay tiital xale yi, kenn xamul fu mu doon dool yi, du ci baayam du ci yaayam. Waa ñaari xale yi lan moo nekk seen atte pour ñu mën a dab seen baay ci wëq? Magum dëkk bi daan ne ko jërëjëf buur, damay ñëw ci ndono. Ndono mi nga xamante ne xale bu doyoon waar la. Soo déggee ci waxi yaayam, yaayam bi mu ko ëmbee waxtu bi mu jugee woon ci kër buur doon ñibbi, rab boobu nga xamante ne waxoon nañ ne bu kenn doxati timis, ndax ku dox timis di nga taseeg moom, dina la jommal, man ngaa faatu ci jommi ga wala mu rey la. Rab boobu waxtu bi yaayam taseeg moom, soo déggee ci ay waxi ndeela mi toog di yaayi ndono, nee na laataa muy jàkkaarloo ak rab bi, doomam ji mu ëmboon ci biiram moo ngi loon wax ak moom, di ko wax ne di nga taseeg nangam ak nangam, waaye soo jàkkaarloo moom taxawal ma xeex ak moom. Kon xam nga ne ndono mi ku amoon xam-xam la, waaye tam su juddu woon te tasewut woon ak rab bi, moo naroon a dàq ci dëkk bi, moo naroon a raw baayam ci taar, moo naroon a raw ci fameem ci ab taar, waaye tam moo naroon a raw fameem ci am xam-xam. Waaye loolu lépp nag xeex bi mu xeex ak rab bi ci guddi googu moo ko yàq. Mu ne ko xeex boobu nag dafa nekkoon xeex bu rëy ci jinne ji, ndax xamoon na ne su ko gañee rek àddunaam bi yépp day defaru. Waxuma la dëkk bi, waxuma la tund bi, waaye àdduna junne jooju moo fi gën a dëgër nguur. Maanaam mboolem junne yi nekk ci àdduna, junne jooju mooy seen buur. Fu mu toll nii moo gën a dëgër la nguur, te nguuram gi yépp Xam-xam ji nga xamante ne moom la am ba man koo yor, moomu ko. Ci gone gii di Ndono ci la ko jëlee. Waaye dafa am lu mu def ci biiru yaayam, ci biiru Ndeela, loo xamante ne Ndeela ku mu ëmb fu mu toll nii guddi yi, Ndeela ku mu ëmb gone gu nar a doy waar la war a doon. Waaye su ëmb bi commencé màgg ba doom ji commencé xàmmee, commencé di gis te juddoogul rek, xam-xam bi mu am day dem directement ca jinne ja, ndax am na lu mu bàyyi ci biiru Ndeela. Taar bi nga xamante ne waroon nañ koo am tamit suñu juddoo, muy Ndono mi, taar bi mu waroon a am ak ay rakkam yi nga xamante ne ñoo waroon a topp ci moom, taar boobu yépp jinne ji bi mu gañee xeex bi dafa am autorisation mën a récupérer lépp, mën a jël lépp boole ko ci boppam. Ba tax na ku juddu ci Ndeela daanaka sa ñaawaay, ñaawaay bi jinne ja waroon a am ak njabootam ngay ñaaw. Waaye tam taar bi nga xamante ne ay doomam waroon nañ koo am, taar bi yépp jinne ja nangu na ko. Maanaam jinne ja fu mu toll nii njaboot gu mu am day nekk ku rafet ba mën a jëflanteeg ak doomu aadama yi te kenn du xam ne yow mii jinne nga. Jinne jooju daal pouvoiram dëggantaan ci jàmbaarloo googu mu jàmbaarloo woon ak Ndono ci jamono yi ko yaayam ëmbee, si la récupéré pouvoir bi nga xamante ne moom la famille boobu waroon a am. Kon Ndono moom mi nga xamante ne mooy taawu Bakary ak Ndeela, di taawu famille bi ci guddi yi, il faut que mu jug takk ndigam, dugg ci biir àll bi, dem wëri jinne jooju. Su ko wëree, xeex ak moom, ray ko, doog di mën a jëlaat xam-xamam ak taar bi nga xamante ne seen famille bi amee woon nañ ko ba ñépp soppoon leen. Tànk rëyut jinne jooju wala mu gañe ko ci xeex ba jinne ji jébbal ko li mu nangu woon ci moom, fii ñu nekk duñ ci mës a jug. Comme que xeex na ak moom nag première xeex ci jamono yi ko yaayam ëmbee, il faut que guddi yi nga xamante ne màgg nga dëgër, nga jug dugg ci àll bi, dem jëli sa revanche, dem fexe jàmbaarloo ak jinne ji, fexe nangu ji sa xam-xam ak sa taaru famille, ndax yow rekk yaa mën a def loolu. Foofu tam Ndono ñépp di ko xool, mbooloo mi yépp teg ko seen bët yi. Foofu Ndeela mu ngi koy xool, Bakary di ko xool. Bakary daal di jékki-jékki yuuxu ci turu Ndono. Ndono daal di koy geesu, mu ne ko: "Ah, kon xam nga ne xam-xam bi ñu ñàkk, sabab bi ci yow la jóge. Taar bi ñu ñàkk tamit, sabab bi ci yow la jóge. Kon yow rekk yaa ko mën a lijjanti ji. Boo ko lijjantiwul, du masa lijjantiku. Man nag jox naa la ndigal pour nga jug dem jàmbaarloo ak jinne jooju." Foofu tam Ndeela daal di jug taxaw, dal ne ko: "Waa dëkk bi mën nañ laa seedeel lépp, yow sama doom Ndono, ba mu des ñàkk fit. Fit moom am nga ko ba mu mat sëkk. Mën nañ laa seedeel ñàkk xam-xam, mën nañ laa seedeel nilaar, mën nañ laa seedeel ak ñaawaay, te lépp moo ngi ci yow. Waaye ak fit, man mi la jur xam naa ne am nga ko. Fit woowu nag ci man nga ko dondoo, ndax fit wi ma amoon ba nangoo dox waxtu boobu nga xam ne kenn ñemewu ko woon a dox ca dëkk ba. Dama bëgg nag nga dëggal sa bopp, jug dem jàmbaarloo ak jinne jooju, dimbale sa bopp, dimbale waa dëkk bi, dimbale sa ay rakk, ndax say rakk kenn du jëflante ak ñoom ndax ñaawaay, waaye tam ci wàllum xam-xam kenn du jëflante ak ñoom ndax nilaar gi ñu nilaar. Loolu nag fu mu toll nii lépp tegu na ci sa ndodd, yow rek yaa ko mën a lijjanti ji." Ndono daan ne bëreet jug taxaw, daan ne ko: "Buur, buur, buur," woo ko ñetti yoon. Daan na ko: "Pare naa pour dem jàmbaarloo ji ak jinne jooju, lu ma ci am jël. Ba may am xam-xam la ma gañe woon ci ab xeex, waaye guddi yi ma amul xam-xam, Yàlla xañ na ma xam-xam, waaye dénk na ma fit, dénk na ma fit gu ma mën a jàmbaarloo ak moom. Sama maam ji itam li mu wax dégg naa ko. Waxul tund bi, waxul dëkk bi, àdduna wërngal këpp la wax ne jinne jooju moo nekk seen buur ndax xam-xam bi mu jëlee ci man. Kon nguur gu mag la am.
Pour ma xeex ak moom ba gañe ko dina metti, ndax ñi mu àndal duñ ko seetaan. Waaye su dee dama fay dee itam, ma xam ne def naa li ma war, def naa sama wareef. Il faut que ma dem jàmbaarloo ak moom. Maam booy, lenn rek laa soxla, nga wax ma fi nga xamante ne foofu laay fekk jinne ji, ma mën a dem jàmbaarloo ak moom, ndax xam fi mu nekk moo ma téye ci dëkk bi. Foofu magum dëkk bi daldi sëgg ab diir, mbooloo mi ne tekk. Mu sëgg ba mu yàgg, mu daldi siggi, daal ne ko: "Ndono, loolu nag mooy jafe-jafe bi. Jinne jooju fan la nekk jamono ji? Ndax guddi googu mu la gañe la amoon li mu bëgg dëggantaan ba génn dëkk bi. Te guddi googu mu la gañe tam, xam-xam bi mu am tax na moroomi junneem ñépp ragal ko, takkal ko ndombal tànk gi gën a mag ci seen xeet, maanaam mu nekk seen buur. Te wax naa la ne du buuru dëkk bi ciy junne, du buuru tund bi ciy junne, buuru àdduna la ci ay junne. Kon mën naa nekk ci tund bi, mën naa génn tund bi. Waaye ak lu ci manti xew, man moom li ma jàng ci sama xam-xam, junne palaasu dëkkuwaayam moo ngi nekk ci digg àdduna." Ñépp dar seen gémmiñ, daan ne: "Waaw, digg àdduna, àdduna dafa am digg kon?" Magum dëkk bi daan ne tekk, diglu mbooloo mi, ku nekk di wokkante, ndax baat boobu yóbbu na fitu ñu bari, ba yóbbu fitu ki nga xamante ne mooy Ndeela ak ki nga xam mooy Bakary. Ndax àdduna benn bul la, te bul bi foo taxaw jàpp ne mooy digg ba, du digg ba, ndax dafa rond, amul digg, tàlliwul, nekkul lu tàlli bañ mën a xam ne fii mooy digg bi. Benn bul bu rond la. Kon fan mooy digg bi dina jaaxal nit ñi, ba tax na yéemoon na nit ñi. Waaye ndono daane ko: "Maam, yow laay diglu, eggalil." Buur daal di fettasu mbooloo mi, ñépp daal di diglu. Mu daal di joxoñ góor gi ne ko: "Yeggaleel sa wax." Góor gi daan ne ko: "Loolu dina jaaxal ñu bari, waaye tam xam naa ne jaaxal na la yow mii may waxal. Waaye jinne bi nga xam ne moo gën a mag di buuru jinne yi, palaasu dëkkuwaayam ci digg àdduna la nekk. Saa boo wëree ba àgg ca dëkkuwaayam, li nga mën a ràññee leene fii nii mooy dëkkuwaayu jinne ji, benn dëkk bu tàlli la, dëkk bu tàlli loolu, waaye tam am suuf su weex, waaye am ay garab yu bari yoo xamante ne seen xob yi dañoo ràbbalante ci kaw. Biir garab yooyu soo ci duggee dootoo gisati jant, maanaam dafa lëndëm këriis, saaru xur la, dootoo gisati jant, dootoo gisati naaj, dootoo gisati dara. Weer wi su génnoon du la ñiital ndax dafa lëndëm. Dangay mel ne ku nekk ci guddi te yaa ngi ci bëccëg, maanaam guddi ak bëccëg su dee jot sax doo ko xam, ndax yow ci lëndëm rek ngay dox. Li ngay dox yépp nag yaa ngi jaar ci ay palaasu junne, ndax soo xasee dugg ca dëkk ba yaa ngi commencé di jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñooy garder buur bi gën a mag, muy buur boobu nangu sa xam-xam bi." Ne ko laneen li nga mën a ràññee ne tamit dugg nga ca fi nga xamante ne mooy dëkk bi buuru junne bi nekk. Soo fa duggee di nga sentir sa yaram beneen dund bu bokkul ak dund gi ngay dund ci ñun. Di nga sentir yeneen xet bu bokkul ak xet gi ngay dund ci ñun. Dina tàng jër tamit foofu, du sedd, day tàng jër, donte ay garab kese la, waaye tàngooram jéggi na dayo. Di nga dox nag ay bis yu baree bari doog di àgg ca digg dëkk ba. Ca digg dëkk ba nag juróom-ñaari guy fa ne. Juróom-ñaari guy yooyu, benn guy gi gën a mag moo nekk ca digg dëkk ba, maa moo sampe ci digg ba. Juróom benn guy yi wër ko, mooy juróom-ñaari guy yi. Benn guy gu mag a mag la, juróom benn guy wër ko, muy juróom-ñaari guy. Guy gu mag googu moo nekk pale bi nga xamante ne mooy pale buur carrément, muy jinne yooju fi mu dëkkee, dëkkuwaayam foofu la. Juróom benn guy yi ko wër, guy gu nekk 100,000 junne ñoo ciy toog. Juróom benn guy, guy gu nekk 100,000 junne, mu nekk 600,000 junne yoo xamante ne ñooy garde jinne ji nga xamante ne moo jël xam-xamu ndono bi ak taaram. Dëkk boobu nag soo ci tàbbee rek, garab yi lu ñuy bari bari bay ràbbalante ci kaw, benn garab goo romb 50,000 ñoo fa toog, te junne yooyu yépp dañuy garder jinne ji mag ji nga xamante ne yow moom nga soxla, Fa nga jëm pour jëlee xam-xam bi. Ñépp jomme nag, ñépp jaaxle. Góor gi daan ne ko: man tiituma ci yow, gëm naa ne di nga am ndam ndax am nga ndigal. Lenn rek moo ma tiital ci sa yoon bi, ñi ngay xeexal doo leen gis, ndax jinne mën na lay gis yow doomu aadama, waaye kiiraay gi nga xamante ne Yàlla def na ko ci sa digg ak ñoom ba yow mënoo leen a gis, kiiraay googu dafa nekk ci yow, ndax yow mënoo gis jinne te ñoom mën nañ laa gis. Kon luñ lay def ci loolu lañ la ko mën a defee, waaye soo leen doon gis duma tiit, ndax am nga ndigal ci sa yaay, am nga ndigal ci sa baay, buur tam jox na la ndigal, man mii di magum dëkk bi jox naa la ndigal, ñaanal la tam, comme que jug nga pour jàmbaarloo ji ak ñoom, Yàlla na la Yàlla may ndam. Noonu ndono foofu, ndono daal di tourné jàkkaarloog waa dëkk bi, daan ne: yéen waa dëkk bi, dama bëgg lu ma waay jàppal tey nga tegee ko nële, te xam ne li may indi ji nii mooy suñu njariñ ñun ñëpp. Lu ma mas a def nit tamit ci ak tooñ ba nga jàppal ma ci mer, nga jégal ma ko te nga ñaanal ma ci xol bu sedd, lii may soobu ji ma am ci ndam, ndax bu ma ci amee ndam mooy ndamul waa dëkk bi, su ma ci jëlee defet mooy defetu waa dëkk bi. Kon jàpp naa ne ndam rek moo ci war. Bi mu waxee loolu, mag ñi ak xale yi ñépp jug taxaw, yëkkati seen loxo, daal di koy ñaanal pour mu am ndam, ñaanal Sonko Aminata Diop pour mu am ndam, ñu ñaanal ñaari xale yépp pour loolu ñuy soobu ñu gañe ko, ndax suñ ko gañee, ndax buñ gañee xeex yooyu, ferte la ci dëkk ba, ndam la ci dëkk ba. Donte nag am na ñoo xamante ne yéene wuñ leen ko, ndax suñ sañoon seen ay doom ñooy taxawee place boobu, waaye nag comme que ñii la ko Yàlla dénk te loolu moo nekk seen arrangement, nekk luy naatal dëkk ba, ñoom ñëpp ànd nañ ci ñaan gi, ñaanal leen moom Sonko ak ki nga xamante ne mooy ndono. Noonu ndono daal di toog, buur daal di ne ko: Mamboy, kenn rekk ci des, muy ki nga xamante ne moo ñuy jaaxal, jotaay bii sax moo ko waral, muy jëfe Yàlla. Mais magum dëkk bi daal di geesu jëfe Yàlla. Bi nga ko geesoo daal di reetaan. Jëfe Yàlla mu ngi tiit fi mu toog bay bëgg a dee, ndax moom xam na ne lii ñu sant Sonko Aminata Diop ak lii ñu sant ki nga xamante ne mooy ndono, muy ñaari nawle mi, amul benn bu ci sedd. Kon moom moo ngi séentu bosam, moom li nit ñi di coow yépp moom wàllam lay xaar. Foofu góor gi daal di geesu jëfe Yàlla, daal ne ko: buur, jëfe Yàlla mii ndofam gi man mii la gën a jommal, ñàkk xelam geeg dof gi nim leen jaaxalee nu ko raw la ma jommalee. Il faut que nag mu jug jàngi ndoxandéem, maanaam mu génn dëkk bi, sori yaayam, sori baayam, sori waa dëkk bi, tàqalikoo ak ñaari xaritam yi, donte su nangoo tàqalikoo ak ñoom day tàqalikoo ak ñoom, su ko bañee day tàqalikoo ak ñoom, ndax xam naa ne ndono fa mu war a dem jëfe Yàlla amul fitu gunge ko, Sonko fa mu war a dem jëfe Yàlla amul fitu gunge ko. Kon tàqalikoo gi moom force la, waaye bëgguma mu tàqalikoo ak ñoom ba pare toog ci dëkk bi. Moom day génn dëkk bi def comme ni ay moroomam def, day génn jàng ji ndoxandéem. Il faut que mu sori ay waajuram, ndax nekk gi mu nekk ci dëkk bi, nekk kooki mbokkam ak ay waajuram moo tax jubluwul ci boppam. Mais bu génnee dëkk bi rek dem foo xamante ne xamu fa kenn, kenn xamu ko fa, mu sore ak ay waajuram, dina def yitte ju mu man ba am xam-xam, am xel ngir mu mën a dellusiwaat ci ay waajuram. Ndax nit tànk moo ngi nekk fa mu dëkk di gis ay mbokkam, daanaka yitteem dëggantaan ak lu koy jariñ du ci jublu, maanaam bànneexu bakkanam rek lay topp. Te jëfe Yàlla mi am fo dong moo nekk ci xel mi jamono ji, ndax li fi xew barki démboo njaay xam ngeen ne ci moom mi la soqeekoo, muy li tax ñi dajale leen fii ci penc mi. Li waral jotaay bi muy yàq làmb ji ñuy yàq lépp, jëfe Yàlla mii la, moom moo yàq làmb ji. Kon xel mi ibbeekoogul am foo ci ne. Pour xel mi ibbeeku nag, il faut que mu tàqali ko ay mbokkam, maanaam buur, il faut que nga génnee jëfe Yàlla dëkk bi, dàq ko mu génn dëkk bi. Saa bu amee xel am xam-xam mën a ñibbisi, saa bu amul xel am xam-xam bu mu duggaat ci dëkk bi.
Foofu Jëfe Yàlla mu ngi tiit, ndax dëkk boobu rek la xam, xamul su génnee dëkk bi fan la war a dem. Noonu magum dëkk bi, bi mu waxee kàddu yooyu ba pare, daal di wane ginnaaw, daal di dem toog. Noonu tam pénc mi ñenn ñi kontaan bay reetaan, ndax yéene nañ Jëfe Yàlla génn dëkk bi, ndax sonal na leen. Waaye Jëfe Yàlla ni mu yërëmtaloo ci biir mbooloo mi di jooy, am na ñu ko yërëm loolu ba àndoon ak moom ci jooy. Am na sax ñu doon ñaan buur naan ko est-ce que doo ko may benn temps, comme que wax nañ ko lii, xëy na dina nekk nit. Buur ne leen déedéet, xam-xam ku ko bëgg am dëgg doo ko jàngee ci sa dëkk, da ngay jigaani, da ngay génn dëkk dem fu la kenn xameewul, jàngee ko fa. Di nga def yitte, def loo man ba xam-xam bi di nga ko am mën a dellusiwaat ci sa dëkk. Kon Ndono, il faut que nga génn dëkk bi dem wëri liñ la wax. Ndono daane ko waaw kay buur, soo leen ma ko digalee ma def ko, soo leen ma ko digalul ma def ko, ndax loolu mooy li ma war. Sonko Aminata Diop, buur boobu di buur Màkkaan daane ko yow il faut que nga dem ca xuur wa, def fa ay bis jàmbaarloo ak gaynde gi. Sonko tontuwul ndax ñemewul, amul fit wi. Buur daane ko waa baax na, maa ngi wax ak yow tontuwoo ma, waaye sàllaaw di nga ko def. Daal di geesu Jëfe Yàlla ne ko yow moom comme que magum dëkk bi nga jaaxal asu mag waa dëkk bi, yow moom ku la wax da ngay toog ci dëkk bi ànd ak ñun di dund tam daf lay nax, ndax yéen ñett dama leen a yónni yàkkamti leen, ndax dama leen a soxla ci sama nguur gi. Daan ne nag guddik tey ji man ngeen a fanaan ak seeni waajur. Daal di geesu waajur xale yi, muy Baye Daawda, Bakary ak ki nga xamante ne mooy Sangone, geesu Jobbe ak Ndeela ak ki nga xamante ne mooy Aminata Diop, ne leen yéen ñi seen doom yi bàyyi nañ leen ak ñoom guddik tey, ngeen waxtaan ak ñoom, xelal leen ci seen yoon yi, mais buñ xëyee suba ku nekk dinaa la jox fas aw waruwaay bi gën a gaaw nga génn dëkk bi dem doxi ji sa mission. Waaye suba suba fajar teel ñoom ñett ñëpp dañuy génn dëkk bi, dañuy dem jàngi ji li nga xamante ne moom la seen baay yi nekkee woon ci jamono yi sama baay di dund, ñu àndoon ko ak sama baay. Jamono ji man sama nguur gi manqué loolu bu baax, kon ñoom ñett il faut que ñu dem wuti ci ko, ñu ànd ceeg man, ñu jariñ waa dëkk bi. Noonu buur daal di tasaare mbooloo mi, waa dëkk bi am ñu doon kaas ndax yàggaayu jotaay bi, waaye buur moom lu muy lijjanti comme que aw wooteem bariwul, lu muy lijjanti daf koy bëgg lijjanti benn yoon mu jeex. Noonu lañ waxee jotaay bi ñu tas, ku nekk dellu ci sa kër. Ndono ànd ak ki nga xamante ne mooy Bakary ak Ndeela daal di dellu ci seen kër. Aminata Diop ànd ak Sonko ak Baye Daouda dellu ci seen kër. Sangoone ànd ak Jëfe Yàlla ak Soxna Jobbe dellu ci seen kër. Ku nekk ñibbi nga ci seen kër, xale yi ku nekk ànd nga ak sa waajur ñibbi ci sa kër. Mbooloo ma tas na, jotaay ba tas na, buur dugg na ca këram, dugalal nañ ko gàngu ndaayam, dellu na ci appaleem, wéyal ak dundam. Magum dëkk ba bi nga xamante ne moo jug tegtal xale yi, wax leen yoon wi ñu war a mën a aw ba am ndam, moom tam delluwaat na ci këram, continuer ab dundam.
Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu insha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, Fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor borom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg a lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor borom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Noonu lañ woyalee seen bis bu doy waar boobu. Ginnaaw ba jotaay bi tasee, ñuy woyal seen dund, waxtaan ba ca dëkk ba. Bis boobu benn waxtaan la, ñaar ak ñett ñoo romb, ñoo ngi waxtaan ci ñett ñi nga xamante ne seen dund gi doy na waar, waaye mission biñ leen sastam doy na waar. Koo romb mooy waxtaan ci Sonko, Ndono ak Jëfe Yàlla, surtout Sonko ak Ndono, ndax ñoom ñaar la seen mission gën a metti. Ndax Jëfe Yàlla moom, liñ ko wax mettiwul, na génn dëkk bi dem jàng ñi doxandéem, sori waajuram ak ay mbokkam. Waaye ñaar ñee dañoo war a xeexi, muy Sonko ak Ndono. Noonu tam Ndono, baayam di Bakary ak ki nga xamante ne mooy Ndeela, tëj nañ ko ci néeg, ñoom ñett, kenn ñeenteelu leen ku dul Yàlla suñu borom. Ñu waxtaan ak moom. Ndono tam xamal leen ne yoon bi maa leen gën a yàkkamte pour dem ci. Problème bi lenn rek la, muy ñi nga xamante ne damay xeex ak ñoom, mënuma leen a teg bët, duma leen gis, waaye tam xawma fu ñu nekkee, damay wër ba keroog ma leen di gis. Kon su ma génnee ci dëkk bi, xawma kañ laay ñëwaat ci dëkk bi, ndax digg àdduna xawma ma fan la nekk. Kon bu ñu xam ñaata bis laa war a def ci àll bi. Kon daal li ñu mën a jàpp, mën naa def ay bis ñibbisi, mën naa def ay weer ñibbisi, mën naa def ay at ñibbisi, waaye tam mën naa def ay ati ati at doog di ñibbisi, ndax digg àdduna bi ñu wax ne foofu la buuru jinne bi ma soxla nekk, ñun ñi kenn xamul fu mu féete. Kon wër ba taseeg moom la. Noonu baayam ak yaayam daan ne ko dëgg la, waaye ñun moom xam nañ ne di nga am ndam te ñoo ngi lay xaar. Noonu la ko baayam ñaanalee, yaayam ñaanal ko. Noonu ki nga xamante ne mooy Ndeela jël benn saru rabal daal di koy takkal ki nga xamante ne mooy Ndono ci benn wet gi. Waaye Bakary daal di jug, daal di dugg ci ron lal bi, ci ron gong gi, ndax ñoom ci ay gong lañ laan tëdd seen jamono, génnee fa benn ëmb. Bi mu ko tekkee di seet ba gis fa benn lam, daal di jël lam bi takkal ko Ndono, ne ko lam bi takkal naa la ko, dénk la ko, te di ñaan Yàlla mu doon sa kaaraange, bokk ci li nga xamante ne bokk na ci man, mu doon li ma lay aaree. Ne ko ram bi sa fukki maam ak benn takk nañ ko. Maanaam Bakary baayam moo ko joxoon lam bi, te baayam boobu baayam moo ko joxoon lam bi ba mat 11. Ne ko lam bi mu jóge ci say fukki maam ak benn, ñoom ñoo ko takk, ku dem ba gis saw yoon jëm mag tekki ko jox sa doom ba ni mu àggee ci yow mii. Kon maa ngi ñaan mu nekk sa kaaraange ginnaaw Yàlla. Noonu lañ ko taxawoo daal, defal ko préparation bu mucc ayib. Comme que moom sawar na ci dem bi, daanaka demam du metti. Sonko Aminata Diop, yaayam dugal na ko ci néeg mook baayam, waxtaan nañ ak moom, baayam dolli na ko fit, baayam tam wax na ko ay jaar-jaaram yu bari. Sonko amul fitu dem, waaye bëggut a teggi ay ndigali waajuram. Yaayam jox na ko ndigal, baayam jox na ko ndigal, te dafa nekk xale boo xamante ne lu muy yëgadi yëgadi dafa yaru, maanaam dafa déggal ay waajuram ba tax na mënta teggi seen ndigal.
Noonu la d'accordé pour dem jàmbaarloo ak gaynde googu. Baayam tam kontaan ci moom loolu, yaayam di Aminata Diop kontaan ci moom loolu. Noonu lañ ko waajalee. Baayam daal di jël ngemb gim laan ngemboo jamono ya muy bëre, daal di koy ngembal ki nga xamante ne mooy Sonko, daal di koy jox benn caaya
Sonko daal di koy sol. Waaye ki nga xamante ne mooy Aminata Diop, su laan dem di taxani matt wala muy togg wala muy liggéey liggéeyu kër goo xamante ne daanaka amul toog, daan na am benn yére bu mu laan sol. Yéreem boobu, bis bi muy jàkkaarloo ak gaynde gi ca biir xurwa sax, yére boobu la soloon. Moom mu daal di jël yére boobu di faaru mbaam bi, jox ko Sonko Aminata Diop. Bi mu ko joxee, Sonko daal di sol yére bi. Yaayam daan ne ko: yére bi, sama façon ñaq yépp ci sama wàllum liggéey wàcc na ci. Bi may jàmbaarloo ak gaynde gi sax, ci bis bi nga xamante ne si la mbir yooyu yépp xew ci li ñu góor gi wax, bis boobu yére bi laa soloon. Jox naa la ko mu nekk sa ngànnaay, nekk sa gàllaaj, nekk li nga xamante ne moom laa la jox pour mu gungeel ma la ci sa yoon bi. Bi nga xamante ne baayam jox na ko ngemb, yaayam jox ko yére boobu nekk benn saaru faaru mbaam, noonu la baayam jëlee benn fitalu mbaq doomam daal di ko koy jox. Sonko daal di lëngoo fitalu mbaq doom bi. Noonu la Sonko jugee ci néeg yaayam ak baayam, daal di dem ci néeg sëñ Tayba rakkam. Bi mu demee daal di fëgg sëñ Tayba, mu ngi fekk sëñ Tayba lal si jaadaam, julli, di ko ñaanal pour yoonam bi sedd. Mu daal di ñëw, sëñ Tayba tàllal, moom mu toog jàkkaarloog penku ba sëñ Tayba daaneel ñaan gi, mu tifli raay ci kanamam. Noonu mu daal di tàggatoo ak sëñ Tayba di rakkam. Sëñ Tayba daal di jug, yëkkati bopp lal bi nga xamante ne muy gong gi muy tëdd ci boppu éponge bi, mu yëkkati ko, génnee fa benn paaka, daal di koy jox Sonko, ne ko: lii maa la ko jox, mu nekk sa ngànnaay ci sa yoon, mu nekk lu jóge ci man jëm si ci yow, nekk sa wéttal ci sab yoon, mu nekk li ma lay gunge, ndax yoon bi nee nañ yow rek yaa ko war a dox. Bu dul woon yoon bi li ñu wax ne yow rek yaa ko war a dox, ñaar ñooy dem, ndax man ak yow ñooy ànd. Waaye magum dëkk bi nee na yow kase rek yaa war a doxi mission boobu. Kon lii maa la ko jox, mu nekk li nga xamante ne moom laa lay gunge ci sa yoon. Mu nekkoon benn paaka bu ñaaw, benn paaka boo xamante ne ku ko xool di nga xam ne paaka bu yàgg la. Noonu Sonko daal di jël paaka bi, daal di koy roof ci biir ngemb li. Noonu la tàggatoo ak sëñ Tayba, langoo ak moom, daal di génn nag toog ci digg ëtt bi di xaar buur fas wi mu wax ne dina leen ko yónnee ci fajar gi. Fas wi ñëw pour mu mën a war fasam, daal di jubali ci biir àll bi, dem jàmbaarloo ji ak gaynde googu ca biiru xuuru njottoor, xuur wu yéeme boobu te doy waar. Jëfe Yàlla. Jëfe Yàlla tam jaaxal na ñépp ba jaaxal ñu ñun ñi di seetaan histoire bi. Jëfe Yàlla moom ni mu mel kenn xamul fu mu ko jëlee, waaye baayam woo na ko ak yaayam, yedd ko, waxtaan ak moom, xamal ko tam ne su génnee dëkk bi, tànk loolu ko tax a génn amu ko, du fi ñëwaat. Ndax saa bu ñëwaatee, buur bi moom képp ku génn ñëwaat te defoo sa mission ni mu waree, dafa lay rey. Soo demee ñëw am ndam, ñu xam ne am nga ndam. Soo demee dee, ñu xam ne xare ji woon nga ba faatu. Soo demee ñëwaat dara dalu la, dangaa daw, soo ñëwee dee nga la fi xaar. Moom gaawuta rey, waaye tëkku na leen ci ku dem ñëw te la la taxoon a jóg defoo ko, soo ñëwee dañ lay rey. Noonu lañ waajalee Jëfe Yàlla moom it. Baayam am ay kàddu yum ko dénk pour mu nekk wéttalam, nekk lim koy gungee ci yoonam. Waaye tam yaayam am ay kàddu yum ko dénk pour mu nekk wéttalam, nekk lim koy gungee ci yoonam. Kii nga xamante ne mooy Sangoone daal di koy xamal ne maa ngi lay wax dëkk booy dugg nga duggee fa ak yar ak teey. Képp koo xamante ne gis nga ko muy xale wala muy mag, nga jox ko cër, warmaal ko, jox ko wàccuwaayam. Boo demee ci buur tam nga wane kër buur yar gu mat sëkk ak am cër gu mat sëkk ci buur. Tabul fecc sa kanam benn yoon di wane ak wayadi ba nit ñi di dugg ci yow, ndax nit ñi suñ amee bunt ci yow ba dugg ci yow, Xam yow yaay kan, xam li nga xamante ne moo la tax a jóg ak xam li la tax a génn ci dëkk bi. Te buñ ko xamee, sa mission day yàqu, ndax da ngay ñibbisi, dañ lay dàq. Te buur bi nga xamante ne mooy buuru làmb, muy buur màkkaan mii, baax gi ci moom rek la yem. Buur yi, beneen buur boo ci dem, ku ci gën a bon sa moroom nga ne kii la. Dañuy xëy di rey ba ngoon ñu dem tëdd nelaw, te ay mbir yu sew lañuy reyaatee. Man mii di sa baay, ñàdd nañ ma ba tàyyi, bu dul benn di ñaar. Samay pexe ak samam xel moomu ci génnee. Yow nag, comme que amoo xel mi ba ñeme jël risque, li ma lay dénk mooy ak yar ak teey, ndax loolu rek moo la mën a aar ci sa yoon bi. Kii nga xamante ne mooy Soxna Jobbe daan ne ko: man de, li ma lay dénk, saa boo xamante ne toog nga ci mbooloo, bul njëkk a wax, del mujjee wax. Mbooloo mi buñ dee wax di coow, seggal wax ji ñuy wax. Boo déggee ku wax dara, mbooloo ma xeeb ko ci wax ji, di ci waranteeg moom wala ñu dépassé ko ci, fexeel ba sooy wax bul wax lu mel noonu. Boo déggee tamit ku wax li mu wax, nit ñëpp naw ko ci, ànd ceeg moom, ñëpp rafetlu ko, fexeel ba kàddu goy génne sa gémmiñ na dëppoo ak kàddu yooyu. Waaye soo toogee ci mbooloo, bul njëkkante kàddu gi, bul njëkk a wax. Toogal di diglu ñay wax lañuy wax ak ku nekk saw wax fa mu jaar, nga topp ca wax ja, wax lu mel ne la waxkatu dëgg ba wax. Noonu la ko yaayam sanseelee sër bi nga xamante ne moom la sàngee yaramam, sanseel ko ko, jox ko benn sëru rabal, ndax ñoom sëru rabal moo nekk li nga xamante ne moo laan nekk seen gàllaaj gi gën a dëgër, maanaam foofu la seen ay mbir gën a foore. Noonu la jëlee sëru rabal beneen, daal di ko koy laxasal comme ni mu laxasoo woon sëru rabal bi njëkk bi. Noonu la ñuy préparer pour fajar jot, mu daal di génn kër ga, wéyal ab yoonam, dem ci mission bi nga xamante ne buur sant na ko ko. Te mission boobu buur bañu ci dara, ndax xam na ne loolu mooy naataangeeg dëkk bi. Kii nga xamante ne mooy Sonko Aminata Diop, bi ñu fanaanee ba fajar jot, buur yónnee na ko fas wu xonk bu amul benn melokaan bu dul xonk, maanaam fasu benn melo, lépp xonk la, fas wu rafet te suur loolu. Buur yónnee na ko ko, dag bi indi na ko. Sonko war na ci fasam, tàggatoo na ak ay waajuram, dàq na fasam, jubali buntu dëkk ba pour génn dëkk ba, dugg ci biir àll bi, dem jàmbaarloo ak gaynde googu nga xamante ne mooy gaynde gi nga xamante ne moo yor aw fitam, yor deretam. Waaye kii nga xamante ne mooy Ndono, buur yónnee na ko benn fas wu weex tàll, fas wu rafet, fas wu taaru loolu, ndax fas wu weex dafa mën a rafet. Ndono war na ci fasam, tàggatoo ak ay waajuram, yaayam sottil ko ndox, ñu def seen débat dépp. Noonu moom tamit mu départ, génn seen kër, jubali buntu dëkk ba pour dem wéyali ab yoonam, doxi mission. Kii nga xamante ne mooy Jëfe Yàlla, buur yónnee na ko benn fas wu ñuul kukku, fasu benn melo, fas wu ñuul kukku. Moom tam war na ci fas yi ci fajar, tàggatoo ak ay mbokkam, jëfandikoo baat yi nga xamante ne moom la ko yaayam dénk ak baayam. Moom Jëfe Yàlla mu nekk xale bu doy waar. Ump nañu bari ci histoire bi, waaye ci kanam incha Allah dinañ ko xam. Waaye tam ku xool Jëfe Yàlla ak ni muy doxee, war ngaa xam Jëfe Yàlla nan lay doxee ak am lan lay doxee, ndax Jëfe Yàlla amul lu muy dox te du ci am ndam, te lépp moo koy jiite. Moom tam noonu la déparé, génn këram, jubali ab yoonam, jubali ci buntu dëkk ba. Noonu la Ndono ñëwee ba ci buntu dëkk bi, daldi taxawal aw fasam. Sonko fekk ko fa, Jëfe Yàlla tam fekk ko fa. Ñoom ñett xarit yooyu ji daldi waxtaan, nammantikoo te taqalikooguñ. Noonu lañ waxtaanee, daldi jaayante, garante ne dinañ gisewaat ci jàmm ak salaam. Ku nekk tam li la tax a jug, ñoom ñu garante ne dinañ ko doxi am ci ndam. Noonu tam ñu daal di ñaanalante, ku nekk sab yoon yomb ci yow. Noonu la Jëfe Yàlla awee côté càmmoñ, daal di dàqu fasam, wéyal ab yoonam. Kii nga xamante ne Mooy Sonko aw côté ndeyjoor, dàq fasam, wéel ab yoonam. Kii nga xamante ne mooy Ndono daal di jubal, dàq aw fasam, dem wëri ji digg àdduna ca dëkk ba nga xamante ne soo fa duggee doo xàmmee guddi ak bëccëg, day lëndëm këriis, pour dem seeti jinne ji nga xamante ne moo nekk buuri jinne bi gën a mag ci àdduna.
أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.